Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay.
Kazu Rajabin akramani.
Yow nag, li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxal li ma nee na maa bëgg a liggéeyal. Nga dem ko wax ci làmmiñ. Mu ngi noonu.
Kazu Rajabin akramani.
Yaa ngi mel ni ku bëgg a dem, tegal ci yow ngir moo xam ne amul pakk, amul dégg, amul pax. Mu ko waxoo ci def rek. Waaye liggéey boobu boo demee, def loo mën ak loo mën, ku dikk na ci sokk dem ci baax.
Kazu Rajabin akramani. Kazu Rajab daf maa teral.
Yaay sa doom sunu maam Jaaratullaay.
Waaw, bu ko defee ñu mën caa wax lu bari. Ni ma ko waxee ci liggéey bi itam, bokk na ci lotissé dëkk bi, wax naa ko, ak ndox mi mu fi indi, ak courant bi mu fi indi, ak àggale jumaa ji, ak woote màggal gi. Woote màggal gi nga xam ne bu yemoon ci loolu rek doy na ko liggéey. Ndax màggal gis ngeen fi mu dal, fi mu àgg, li muy dajale ci mbooloo, li mu fi jàng ci alxuraan, li mu fi jàng ci ay xasaayid, li mu fi def ci ay bernde, li muy indi ci retrouvailles, ay njaboot yu daje nga xam ne daanaka benn yoon ci at mi la ñuy daje, ñu jóge fu ne ci àdduna si, amul fenn ci àdduna. Te li ci gën a yéeme mooy loo fi jëfandikoo wala nga def ko, boo ko jëndee daf laa neex, muy mus am fenn. Li fi jàng ci kaamil amul fenn ci àdduna si fu mboolee daje di ko jàng ci kaamil. Li fi jàng ci xasaayid ak zikr ak salaatu ala nabi amul fenn fu mboolee daje di ko def. Kon loolu tuyaaba ju rëy rëy la. Mu def facteur d'unité boo xam ne bu ci yemoon rek mu doy. Te am na ñoo xam loolu neexu leen. Am nañ ci source yu wér yoo xam ne gannaawam am na pexe yu ñu doon def pour ñu bàyyi màggal gi. Loolu fi ne boo ko waxee ci ko demee ni lépp, waaye am na ñu doon def pexe naan nañ ko bàyyi ndax Sëñ Tuubaa woote wu ko woon. Sëñ Tuubaa dafa waxoon rek nañ ko sant Yàlla, foo ay nekk man sama sant Yàlla. Dañ def ci ay démarches nangam nangam, am na ci détails yoo xam ne duñu ci àgg. Waaye pour nga xam ne yii fi dafa yàgg doy waar. Waaw, loo baax baax ak noo mën di mel rek, am na ñoo xam ne li ngay def neexu la, neexu leen. Am na ñoo xam ne màggal gi duñ ci ñëw mukk. Am na ñaar ñu waxoon na ñuy wax, ñu ne kenn ki day reproché kenn ki lenn, kenn ki maanaam di yedde kenn ki lenn, kenn ki yedde ki leneen ka. Li Sëñ Fallu baax, kenn ki di ko yedd ne ko yow mos ngaa nuyu Sëñ Fallu. Loolu rek mu ko cay yedd. Kenn ko ne ko yow mos ngaa dem ci màggal Tuubaa gi. Pour nga xam ne nit ñi loo mën, noo mën di mel rek, am na ñoo xam ne la ngay def duñ ca ànd wala duñ ko gisee nu baax. Waaw, te nga xam ne loo xam ne lépp aw yiw la, te dégg ngeen wax ji mu ci wax ne damaa gis ne Sëñ Tuubaa ko digle sax, waaye dama bëgg nag, dama def man ku ngottut. Su ma sañoon lu baax lay am bokk ak ñëpp. Moo tax may ne penku nit ñi dañ faa daje ngir ka fa nekk am kaaraange, mu bëgg soow bi itam am kaaraange. Moo tax mu bëgg ñu fi daje, li mu digle woon ñu koy defee fii fi moom ngir ñu am kaaraange. Gis nga kaaraange googu fi mu àgg léegi. Kon bu ko defee, nga xamee ci rek ne te waaye teewut nit ñi am na ñoo xam ne ànduñ ci ba léegi. Waaw, ànduñ ci ba léegi, waaye teewut ñu bëgg lu baax moom seen xol rafet, dañ cey àndi ko sawar. Lañu def fi qulubihim marad nag, comme ni ko Alxuraan di waxee, ñoom naka jekk dañ leen war a faji. Te loolu naka jekk mu fi am. Ndax xam nga bu ñu demee bay pexe nañ bàyyi màggal gi, te loolu ñu ko doon fexe, ñu ko doon waxee yëpp xam nañ leen, waaye bu ñu leen waxoon fii muy musiba, du ko jar. Waaw, ñoom bu ñu déggee xam nañ seen bopp, te amoon na fi ak ñeneen ci génne ak lañ leen wax lépp xam nañ ko. Mais bu ngeen ko bàyyee nangam nangam, diw dana ko woote, bu ko wootee ñëpp dañ ko wusi te ngeen ci am yaraanga. Maanaam am na loo xam ne dees ko wax ci kanam ci kaw. Waaw. Waaw, waaw, yaa ngi junj lu am solo, mooy li mu def ci njaboot gi, wax naa ko, li mu def ci alquran, li mu dimbali ci ñi daan jàng, li mu dimbali ci néew doole, tabax jumaa ji, lu dese dëkk bi, indi fi ndox, indi fi courant, jàppale njaboot gi, jàpp ci indépendance, jàpp dalu réew ba am stabilité am fi. Noonu la doon yëngu ci wàllu économie, tàmbale ci tool yi ak liggéey bi, ndax li ëpp ci liggéeyu Sénégal mbay la. Tool yooyu mu liggéey ci liggéey bu rëy rëy, te bi muy liggéey jumaa ji dafa ne na sos marché bi, te ñu koy woote bisu àjjuma, ndax dafa bëgg bis bu ñu àggee ci jumaa ji, bu àggee nit ñi tàmm ñëw Tuuba àjjuma. Xam nga bu ne marché hebdomadaire la woon, te tàmbali bi sax guddi lañ ko daan dugg. Marché Ocass tàmbali bi guddi lañ ko daan woote, ñu taal ci ay lampe di jaay, ndax tàngoor yi dañ daan daw booba, daanaka amuti mbaar, amutoon dara. Ñu ne comme bëccëg bi dafa tàng, nañ koy woote guddi. Mu demee dem ba mu yàgg ñu ne guddi gi dafa kii nag, mooy nañ koy woote àjjuma, ndax bis bu jumaa ji àggee ñu tàmm ñëw Tuuba àjjuma, di mën a julli si àjjuma. Waaw, noonu la ko def ba ci marché yi itam, yëmul ci Tuuba, mais marché Ndakaaru yi. Parce que dem maa ngi leen di wax ne marché Sandaga yaatu gi mu yaatu, Alaaji Njaay gi bi fatu barki dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nettali na ba tey ne biñ koy sos ñu indi leen fa ay jafe-jafe, ñu teg cantine yi, dañoo ñëw Sëñ Fallu wax ko, mu jox leen suuf, nee na fu ngeen bëgg liggéey ba àgg fa rek, neen ko fa sotti. Ñu tàmbalee ko ca bâtiment Sandaga, topp Blaise Diagne, gis nga ko dafa dem law léegi ba naka Sandaga ak Tilène daanaka taxaloo na léegi, taxaloo na léegi. Loolu ci encouragé bu mu daan encouragé liggéey ak jaamu Yàlla, ak itam Ndindi gi mu sanc. Dem naa li mu sanc ci ay dëkk. Day wax, maa ngi wax sànq ne bu fekkee ne njëkkut a sanc dëkk ci yoonu murid gannaaw Sëñ Tuubaa itam, ñi ko ci njëkk a sanc dëkk bariwul. Ndax 1913 bi ñuy wax ne ci la sanc Ndindi, bi leen Sëñ Tuubaa dajalee mook Cheikh Moustapha ak Sëñ Massamba ak Sëñ Mor Kumba Kan ak Sëñ Mor Roqaya ak ñeneen ak Sëñ Massamba, nee na ngeen dem ba ca aneeri Touba. Waaw, ma ngeen daan wax aneer mooy li ngeen wax banlieue. Bu ngeen demee ba génn Touba, ngeen wut fa ay barab liggéeyukaay.
Ndax su sama jumaa ja àggee ngeen fay jóge di fa julli si àjjuma. Waaw, boo ko waxee Cheikh Moussa ne ko Sëñ Fallu mi am na tawféex, ndax sanc na fa ñuy wax Ndindi. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko Ndindi hakaza. Mu ne pëstéef ak Sëñ Tuubaa moo tax Ndindi ja dolliwu ci dara, ndax dig dugg na ci, tabbi na ci noppi Sëñ Tuubaa, ba noppi Sëñ Tuubaa ne hakaza boole ci. Kon nekk fa naan Daaru Ndindi ak Tuubaa Ndindi ak dara Ndindi, da ko bàyyi noonu Ndindi rek. Waaw, nga xam nga Ndindi turu déeg la, fi naa baatu pël sax la, muy turu déeg. Waaye booba nag ba ci jógee nag la Cheikh Moussa sanc Husnu Maab, muy Tindoodi, Sëñ Masamba sanc Daarul Karim, Sëñ ma Roqi bu sanc Daarul Xadim, Sëñ Makumba Kan sanc Kër Makumba. Donc noonu la ko mag ñoo ngi defee wër Touba. Waaye moom fekk ne moo ko njëkk a def. Waaw, di fa bay, te lam fay bay itam da koy bay dajale ko jox ko Sëñ Tuubaa addiya. Bayu ko wutoon, liggéeyu ko wutoon ngir wutum koom. Dañ ci nettali xisa bu doy waar, nga xam pëstéefam ci sëriñ bi. Dafa am bu mosaan bay, bu nawet bi tàmbalee, day tàmbali ab kaamil. Bu ñuy liggéey muy bind kaamil, bu nawet bi noppee kaamil bi noppi, bu noppee da ko jox ay kaang ñu topp ko. Xam nga alxuraan loo ko mën-mën rek foog nga toppalu ko. Mu jox ay kaang ñu topp ko, mu def jaafire def ko ca. Bu ñu bayee ba noppi ñu jaay gerte gi def ko ci enveloppe. Dugub ji ñu bojj ko def ko ci ay sàq, mu ànd ak taalibe bi yëpp nag siyaare gi sëñ Njaareem. Bu demee ne ko maag fere yi mu booleel ñoo ñëw di sant si te sàkku liggéeyal la. Maag fere yi mu booleel, waaw, ñooy siyaare si te sàkku liggéeyal la. Daal ko jox kaamil bi, kaamil bi la sëñ bi téye moom. Daal koy taf ci dënn bi, waaw, ne ko waaw, nii la wàcce woon de, hakada unzil. Waaw, nga xam ne lu koy wër ne benn yàq amu ci. Bu ci benn yàq amoon rek da koy wax barab sàngam ne bu ñu ko seetaatoon, te buñ ko ubbee rek gis ne am na lu ñu fa war a defar. Waaye bu ko tegee ci dënn bi ba noppi ne ko nii la wàcce woon de, enveloppe bi mu ne ko nu mu toll, mu ne ko nangam, mu ne ko tegal foofu, mu ne ko nangami sàq nga fay di déglu sa ndigal, ne ko waaw baax na. Sàq yooyu sëñ bi di ci yónnee nañ ko bojj indi wala nañ ko jox diw wala nag fu ne jël si ko nangam nangam. Mu ne moom mu am ci benn at nag mu def ko ba noppi ne ko nangami sàq nga fa. Biñ dellusee am benn waay bu ñëw ne ko sëñ bi ne nañ ma bàjjoo sàqum juróom. Sàqum juróom, juróomi tànk lañ ko def, maanaam sàq mag daal la ci gàttal. Te ka ko wax nee na xamu ko, maanaam xamu ko, te booba xam nga murid gi yaatoogut nii, lu bari ci kilifa yi xamoon nañ leen. Ki am daraja sëñ Tuubaa ne ko jox sàqum juróom, ci zaahir day mel ne ko war a am kilifa la war a doon, te comme kooka xëy na xamuñu ko, mu xaw ci sikk sàkk. Waaye nee na bi ne ko sàq sëñ bi nee na rek, mu ne ko nañ ko bojjal, nañu bojjal ko. Boobu dañuy sëf ci ay loo, loo dañ ko xamee mooy nag wu ñu tàggat ba mën a sëf, mu ñu wax loo, ñu bojj sàq ma def ko ci ay saako, sëfal ko ci ay loo mu dem. Nee na ba mu toogee ab diir mu siyaar gi sëñ bi Njaareem. Nee na sëñ bi, xam nga sëñ bi Tuubaa day tontu xol. Nee na sëriñ bi ne ko ndaw la ñëwoon na? Mu ne ko waaw Mbàkke ñëwoon na de. Mu ne ko ba defu woon ne da lay nax? Xam nga ñoom sëñ Tuubaa day tontu xol, te ñoom it dëgg la ñuy wax rek. Mu ne ko ah Mbàkke, xawoon nañ caa sikk sàkk ca wax ji, waaye ba mu ne sëñ bi nee na rek laa amatul lu may wax, daal def li nga wax. Mu ne ko ah noonu la de, boo lëgee ku ma la naxit na nga nangu. Waaw, ndax man mii kat sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam ku ma ko naxee ma nangu. Waaw, loola muy position bu rëy boo xam ne gannaaw bi am na yum jur, am na ay mbokk yoo xam ne du ma leen tudd. Gannaaw bi biñ déggee loola, dañ daan def bu ñu banquee rek ñëw ci sëñ bi ne ko dañoo gént bi gis sëñ Tuubaa. Mu ne ah lu mu wax? Ñu ne ko nee na nga jox ñu 20,000 wala nga jox ñu 40,000. Waaw, léegi rek daal di làmb la fa nekk, bu kenn ko mën nañ ma wol sëñ Daam, sëñ Daam Jóob mu daan dénk xaalis bi, ana sëñ Daam wala waaw lañ fa dencoon wut ci nangam indi mu jox leen. Bu leen ko joxee bañ dem mu ne géntuñu dara, waaye gannaaw nee woon na ma ku la naxeet na nga nangu rek. Waaw, te mbokk yooyu am na ñoo xam nañu ne ñu ngi fi ba léegi, dañ koy nettali bu ñu banquee dañu ñëw ne ko dañoo gént gi sëñ Tuubaa da mu ne bis boo xam ne dañoo ñëw ne ko ah ñun dal yéemati nañ sëñ Tuubaa, man dama jóge dëkk sàngam, diw jóge dëkk sàngam, ndeke ñoo bokk luñ gént, dañoo gént gis sëñ bi. Mu ne waa lu mu wax? Mu ne ko ah kii nee dafa gént, mu ne na nga jox 20,000, kii tam ne dafa gént ni sëñ bi ne nga jox ko 20,000. Am na xar mu fi yeewe tam ne woon na de fekk ne bi ñu romb dañu fekk am xar mu fi yeew, am xar mu fa nekk ne na ko ci boole. Mu ne léegi rek daal di laqar ci xam ni mu doon def xaalis ci suufu ngeeganaay yi, wala mu laaj ko sëñ Daam mi ngi ko daan dénk, sëñ Daam Jóob, na sëñ Daam indi fa nangam ak nangam, indi fa 40. Mu daal di ñëw indi, ku nekk mu jox la lii, daal ne waaw ak lu mu wax? Ñu ne ko loolu la waxoon. Mu ne waaw baax na, bismillah, ñaa leen jóg dem. Mu ne géntuñu dara, waaye gannaaw nee woon na ma ko ma la naxee na nga nangu rek, nangu nañ loolu. Donc nga xam ne kon li ma waxoon ci départ bi rek ne léppam mooy sëñ Tuubaa, loo ko wax sëñ Tuubaa rek mu gëm ko, ku ko naxee mu nangu ko, yëngoom ak dalam lépp sëñ Tuubaa ko fondé. Digganteem ak Senghor li ñu ci coow lépp dara wérulu ko mbirum sëñ Tuubaa rek. Am na ko ma nettali ne ba ci détails yi, maanaam ataaya yu ñu daan def, nga xam boobu day nekk aliya, aliya amul woon teen, dañ daan roote Tuubaa yóbbu fa. Ataaya gi ñu doon bu ñu tàngal suba, nee na ki ko doon tàngal ba ci démb sa Tuubaa moo koy tàngal aliya ci ëllëg sa. Ndox mi ñu koy tàngalee Tuubaa lañ ko roote yóbbaale ko. Nee na bi ñu toogee ba naan benn baraada am kuy tooñ ci tàngal ataaya ji, damay bañ a wax tur ngir war ma, waaye yëpp amul solo, waaye kenn ci ñi ko wëroon daal ñu doon tàngal ataaya ji, am ci ñi mu nekk doon koy tooñ ne ko ah yow ko dafa mel ne sa ataaya démb ji moo dàq ju tey ji. Ataaya ji démb ji boobu ñu ngi Tuubaa, ci ëllëg sa ñu dem aliya.
Maanaam li ma wax ne élément yi ñuy defaree ataaya ji yëpp Tuubaa la jógee. Mu ne ko nag sa ataaya démb ji daf mel ni moo dàq ci tey ji. Waaw, mu ne ko waaw, moo war a dàq ndax moo gënoon jege Sëñ Tuubaa. Waaw, moo war a dàq ndax moo gënoon jege Sëñ Tuubaa. Nga xam ne lu détail tuuti tuuti rek da ciy gis sëñ bi. Waaw, da ciy gis sëriñ bi. Sëriñ Modou Bousso ba sama ñett dama sañoo toog, xam nga bu daan féexlu guddi, du toog ci mbaar, day génn ci biti. Waaw, génn ci biti moo xaw a guddi mu door a fatu. Ñu ne ñu toog, mu ne day barkeelu ci biddiw yi ak asamaan si, ndax biddiw yi nga xam Sëñ Tuubaa gisoon na ko ak asamaan si nga xam tiimoon na Sëñ Tuubaa, xool googu Sëñ Tuubaa xooloon ci lay barkeelu. Waaw, nga xam ne kon fi muy xool Sëñ Tuubaa sore na lool. Waaw, ndax xam na ne asamaan si mu daan tiim Sëñ Tuubaa, biddiw yi mu la Sëñ Tuubaa daan gis, xool googu Sëñ Tuubaa daan xool ci lay barkeelu. Waaw, ñu bare wax na leen ne nekk yi ñu daan def, li mu daan wax muy ay kéemaan, ñu koy yéem ak di ko defe ne baatin la ak lu mu kii, neen daawul wax dara. Dafa am bagage yu nekkoon ci néegam, ay wali Sëñ Tuubaa, am na yoo xam ba nga fa ba léegi. Nee na dañ daan wax ne daawul ñaan dara, daawul fàggu dara, daawul tari dara. Bu ñu ko waxee dara lu ñu bëgg lu kii, day xool bagage yi rek, xam ne bagage yi Sëñ Tuubaa mas na ko gis, mu teewlu ci gis ko Sëñ Tuubaa mas na gis rek li mu bëgg am. Kon nga xam ne gëm gi Sëriñ Tuubaa ak kennal gi Sëriñ Tuubaa dafa kenn du ko ci fekkut. Waaw, kenn du ko ci fekkut. Xam lu toll ne Sëriñ Tuubaa li mu bëgg ci alxuraan, li mu fonk ci alxuraan, nga bindal ko mën 40 kaamil ak Sëñ Fallu yéeneem, mu ne la lu mu kaamil bu ne la ma ci bëggoon am naa ko ci. Kon kooku loolu meneen mbir la. Moo tax nii nit ñi mel ci moom di xëlëf xëlëf yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, du neen, ndax nit ñi defuñu te seen bopp rek lañ bëgg. Lu ñu def lu ne defate ko defate ko, am na lu tax. Te booy seet day mel ni ñi fekkiwut jamonoom ñoo gën a bëgg, ñoo gën a xër ci mbiram. Waaw, loolu kon ngërëmul Sëñ Tuubaa la. Am na kilifa gu tedd gu wax ne kilifaam da ko wax ne ko Sëñ Fallu ñu bare ngi koy yéem sax ci baatin beeg daayir seeg wilaaya geeg yooyu, waaye li ëpp ci lim daan def du loolu. Li ëpp ci lim daan def, li ko waral mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa la ko kenn fekkul. Waaw, loolu tam muy luñ mën a nangu, ndax lim liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lim ko nangul ak lim ko defal, néew néew na ko defal. Waaw, bu bokkoon feneen sax wala mu mel neneen sax dana te defal Sëñ Tuubaa li mu ko defal dana mel nii mu mel. Wax nag bi mu demee ci moom, am demee ci moom ni mu demee ci moom, am na yenn yu ko ñett sax yoo xam ne dama ko sañ a wax, waaye da ngay xam ne rek Sëñ Tuubaa daal moo doon moteur, moo doon li ngeen di wax élément de, maanaam moo doon li ko yëngal, moo doon li koy dalal. Lu mu def lu ne Sëñ Tuubaa la ci seet, alxuraan jeeg yar beeg dimbal waa kër Sëñ Tuubaa yeeg. Barki dem maa ngi leen nett rek bi Sëñ Cheikh Mbacké lotissé dëkk bi, ba mu ne ko na nga yëkkati ñi waroon jumaa ji, te boo leen di yëkkati ñu ngi ko tàmbalee ak sëñ Baara mais Alaaji Baara doom radiyallaahu anhu, Cheikh Modou Lamine Baara, ndax boobu Alaaji Baara fii ñu def këram mag moom gi moo doon kër sëñ Baara. Mu ne ko mbedd yi ngay xotti mu jaar ci kër yi pour dëkk bi leer, da nga koy tàmbalee ak sama kër. Ci lañ xottee mbedd moom mu nekk ci gannaawam këram, diggante kër sëñ Ousmane Bousso nekk sëñ Mourou Xabaan ak ba ci kër sëñ Mbay Sàll. Mbedd moomu nekku fi woon, kër dafa taqaloo woon nekk génn kër. Mu ne ko da nga njëkk xotti sama kër, bu ko defee ëllëg koo xotti këram war a jaar mbedd du am lu mu wax. Waaye su ma xottee kër jàmbur yi bàyyi fi sama kër, dañu am ko day toj kër jàmbur yi bàyyi fi këram. Waaw, nga xool boobu jàngale ak boobu tolérance, nga xam ne li ñuy wax mbay ci sa wewu tànk. Mu ne ko boo yëkkati ñi tam njëkk la yëkkati baat, ndax waa kër sëñ bi ñoo war a wër sëñ bi. Mu ko wax sax ñoom ñoo war a wër seen baay ëllëg fu ñu demeti ñoo xam ne dañoo tukki. Waaye ñu baax ñooñu wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla tas seen barke, dëkkuñu fi woon, ñeneen fi dëkkoon, ay ndaw ku ndaa ki léegi laa ko nangam nangam nangam, waaye ñëpp la yëkkati ne nañ fi dëkk ñu wër sëriñ bi, ëllëg fu ñu demeti ñoo xam ne dañoo dëkk. Loolu di liggéey bu rëy, ndax bu ñu ko defutoon ba nëgëni dana doy waar. Da ngay forcer yëkkati nit ñi, coowal dana bari, waaye boobaa dina, waaye def na ko jaw booba jamono coow jiwut, ndax ña fa nekkoon ay taalibe lañ, ñu doon wéyee ndigal lañ. Mu teg sëñ Cheikh Mbacke ci kanam liggéey ba, nga xam sëñ Cheikh daan génn nekk sur le terrain, teg ñu tegal ko chaise fu sori, gars yi xottee ko natt jub si ko, bu ñëwee ba agsi fa mu nekk mu déplacé dem feneen. Waaw, boobu stratégie ne ko dama lay boole Muudu Mbacke ak Baara ñu nekk seen jëwriñ. Sëñ Muudu ak sëñ Baara ñoo daan ànd ak sëñ Cheikh ak mboolem mi àndal ñu lotissé dëkk bi, te boobu metti woon na lool. Loolu di liggéey bu rëy boo xam ne bu ca yemoon rek doy na ko ndam. Ba mu ca noppee mu indi fi ndox mi, mu ca noppee mu indi fi courant bi, indi fi yoon yi, tali yi ci ñi xibla yi jëm Sénégal yëpp, bu jógee Kaffrine, bu jógee Dakar, ak bu jëm, ak bu jógee Kébémer, ba bu jógee Ndiambour, ak bu jëm nu mu tuddati Jolof, yëpp ci nekkam lañ ko def. Donc loolu di infrastructure yoo xam ne booba luñ ciy defaat dañuy yokk, waaye fekk na base ba moom teg na ko ba noppi, te mosu ko waxee, mosu koo jëfee, da ko doon def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Taxawu ñu bare nag ci yoon wi, taxawu ñu bare bare ci lu génn yoon wi, taxawu sax ñoo xam ne ay étranger lañ, ñu ngi seen ci relation extérieure am, ay chef d'état yoo xam ne yeneen réew lañ bokkoon, mu seqoon ak ñoom jàmm, seqoon ak ñoom danañ jariñ, di leen ñaanal, di leen def ñu fi yónnee ak di fi rocc ko di fi ñëw. Bokk nañ ci, mën nañ koy tuddee De Gaulle moom ñu tuddoon, mën nañ koy tudd Muxtaar Wul Dadda bi nekkoon Mauritanie, mën nañ koy tudd Moussa ki nekkoon Mali, Modibo Keïta bi nekkoon Mali, Mën nañ ci tudd Omar Bongo bi nekkoon Gabon, mën nañ ci tudd Houphouët-Boigny, mën nañ ci tudd Hassan II bi nekkoon Maroc. Modibo Keïta benn doom la amoon, Soxna Awa Bousso la ko tuddee. Waaw, ndax dañoo wax ne dafa amoon soxna, ñu yàgg amuñu doom. Mu takk keneen nag di ci waxtaan ak Senghor, mu ne ko: "Am naa koo xam ne bu la ñaanalee da nga am doom." Mu ne ko: "Kan la?" Mu ne ko: Cheikh Amadou Fadal mu nekk Sénégal. Mu ne ko: Cheikh Amadou Fadal xam naa ko ci dégg nii la, waaye jaxasoo wuñ. Daal fi yónnee, mu am ñaan gu ko jox, jox ko, jëfandikoo ko, yàggul dara mu am doom, muy doom bu jigéen, ñu tudd ko Soxna Awa, Soxna Awa Bousso. Ndax benn doom boobu la Modibo Keïta amoon. Am na benn voyage sax, maa nag Sëriñ Modou Bousso ñu tase Maroc, tase fa ak yaay Soxna Awa moomu. Waaw, yaay nga xam yaay Soxna Awa, gisuma Soxna Awa ci ëpp, mais gis naa yaay ji moom. Gannaaw Modibo Keïta, parce que xam nga Modibo Keïta dañ ko jàpp ci coup d'état. Jàpp coup d'état, léegi moom ndaw soosu sax nee boobu ñoo ànd, waaye mujj ñu libéré ndaw si. Mu daan tukki nag di ñëw Sénégal wala mu ñëw Maroc wala dem Côte d'Ivoire. Waaye benn doom bi mu amoon, Sëñ Fall la ko tuddee. Soxna Awa Bousso la ko tuddee. Waaw, Houphouët-Boigny moom xam nga du jullit. Ñoom Côte d'Ivoire dañoo bari xërëm, ne xërëm yi ko daan aaye mu dugg avion. Nga xam ne bu daan fu mu daan tukki ak bateau lay jël. Bu ñu amee indépendance 60, 61, Senghor dem fa. Xam nga Côte d'Ivoire moom dafa am lu ñuy wax le miracle ivoirien. Dafa teeloon riche, bu noppi Houphouët organisé ba vraiment Côte d'Ivoire tege ci yoon lool, rawoon dëkk yi yëpp. Léegi Senghor dem fa ne ko yàlla seetlu na dëkk bi mi ngi dox, yaa ngi def ay plan, te bokk na ci stratégie bu mu defoon Côte d'Ivoire, ministre yi ak waa gouvernement bi, ku ci ne da lay wax bala ngaa tabax Abidjan da ngay tabax sa dëkk. Moo tax daanaka Côte d'Ivoire amul àll. Boo demee dëkk yi ci àll bi moo booy seet moo gën a rafet sax kon Abidjan. Ku ne da ngay tabax sa dëkk ba nga cosaanoo ba noppi door tabax Abidjan. Mu ne ko nag gis naa loolu lépp defe ko baax na, waaye li ma gis ngay def mooy sa tukki, adduna si léegi dafa gëndaloo, foog ngay tukki dama ko ñëw lijjanti, te da ngay voyager bateau, bateau dafa yeex, dana jël temps bu bari lool. Mu ne ko ah, yow xam nga suñu dëkk bi ñu dañoo bari yëf, sama xërëm sama gars yi maam yi ñoo nanguwul ma tiim leen ci avion. Mu ne ko am naa koo xam ne bu la waxee, bu la ñaanalee da nga ko mën. Mu ne ko ah, mais man xam nga du ma julli. Mu ne ko du ci dara. Daal yónnee ci sëriñ bi, ku ñuy wax Pape Sow sax la ñu wax la yónni woon, mu ñëw, sëriñ bi ne ko du dara, waaye boo demee ne ko wif wif rek, wif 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 rek. Waaw, am lu mu ko jox ne ko bu demee ne ko jëfandikoo. Teel a ci offert jógee ba gis nga mi faatu sax France la faatoo far, ñu indi ko ci Concorde. Waaw, wif wif fu ne dem na fa. Kooku ñuy seq ak yeneen ñu ko seq. Omar Bongo wax naa leen barki dem mu ne seqoon nañ lu mel noonu. Président Léon Mba moo doon président Gabon, feebar, yónnee ko ci Sëñ Fallu. Mu itam Senghor ko wax ne ko bu la ñaanal da nga wér. Te ñooñu ñëpp ay chrétien lañ. Pour wane tolérance am ba tey ak ouverture am. Waaw, ñooñu nga xam ne mosu leen a gis, ay chrétien lañ. Booba Omar Bongo tuubagul. Albert Bernard Bongo lañ ko doon tuddee. Xam nga gannaaw bi la tuub, ñu koy wax Omar Bongo, mais bu njëkk Albert Bernard Bongo la tuddoon. Bi muy ñëw Sëñ Fallu tuubul. Gannaaw bi la ko Xadaafi tuubal. Mu ñëw ne ko def ci fi cedd moom itam, nañ waa ji da ko am lu mu ko jox. Ci gàttal rek, chef d'état sax bëgguñu dugg ci yenn détails yi, waaye am lu mu ci def daal nangam nangam. Ne ko dama bëgg ñaan ma bu fa jógee rek man mu nekk fa. Ne ko ah, bu fa jógee yow rek, waaye bu jógee yow rek. Waaw, bi mu delluwaatee yàggul dara Léon Mba nommé ko vice président. Waaw, yàggul dara Léon Mba faatu, mu remplacé ko. Def na fa xanaa daanaka lu ma 30 ans xaw ma lu bi mu faatoo ba yàggul. Bi mu faatoo doomam fa toog fii ne Ali Bongo. Donc pour nga xam ne loolu seqoon na ko ak moom, seqoon na ko ak De Gaulle. Maa ngi lay wax barki dem ne am nañ ci ay souvenirs yoo xam ne ci moom la jógee, am na ci ñu nekk. Maa ngi def gëstu, maa ngi def ay pexe nag ngir jot ca, waaye yombagul. Ay souvenirs yoo xam Senghor De Gaulle la ko daan yónni ak di ko yónni, bind ay lettre di ko ñaanloo. Ak commandant de cercle yi fi nekkoon, yooyu bari woon na ci. Am na ci bari ñoo xam ne fi ma saa nekk Diourbel mbaa Thiès mbaa Dakar mbaa Ndar, dañ koy découvrir. Xam nga tubaab dañoo ñaw. Bu ñu demee ñu envoyé, ñu affecté leen ci yeneen colonie itam, te dañ koy bind lettre di ko ñaanloo seen carrière rek, seen santé doom ak seen santé jabar ak seen carrière doom ak yooyu. Waaw, pour nga xam ne ouverture am da yaatu woon na. Le roi Hassan II amoon nañu ay relation, bien que du woon direct, waaye am na lu ñu jekkoo woon. Ba dañ ma nettali ne sax Hassan II mos naa commandé ci moom néegu ñax. Néegu ñax yooyu murid daan def, nga xam dañ koy feteñ mu kéemaane. Loolu am na fu mu ko mos a gis ci photo ba commandé ko. Ba dañ ne 62 préparé woon nañ ko ba defar ko ci ay kees ba war ko yóbbu Maroc monté ko. Fa événement Mamadou Dia ñëw, mu indi coow nangam nangam ba désigné woon sax ñi ko war a yóbbu, ñu demee monté ko. Waaw, ah, mu ngoog bokk, mu ngoog bokk. Waaw, kon nag dëgg ngaa ko seen maam bokkoon na ca. Kon loolu seede la ci li ñuy wax. Waaw, nga xam ne kon ouverture am àggoon na foofu. Président Mokhtar Ould Daddah moom da koo xamoon, daf daan bàyyam di fi daan ñëw ak waajuram boobu ñu ngi dund, ñëw ci Sëñ Fallu, mu seq ak ñoom yu baree baree bare. Nga xam kon donc ouverture am weesu woon na biir njabootu Sëñ Tuubaa gi, weesu woon na biir julliti Sénégal yi, demoon na ba génn ci àdduna si. Te xam nga xam ne Sëñ Tuubaa moom mooy àdduna. Dem na ba Égypte, Abdou Nasser amoon nañu relation, mos na fa yónnee délégation ñu wax nangam nangam, koo xam ne waaye de moo nekkoon raisul majlis al islami al ala ci Égypte. Booba Égypte ñi ngi xeex ak Israël ci canal de Suez. Biñ ñëwee ne biñ ñëwee fi ñu fekk Sëñ Fallu mu toog, Chef délégation bi dafa toog nag moom lu yàgg, xamul ne moom la. Ñëw ne ko daal dañoo ñëwoon pour seet ku ñu wax Mouhamadou Fadal. Mu ne ko waaw, danañ ma koy wax de. Mu ne ko ah, kon yow yooyu Mouhamadou Fadal? Mu ne ko waaw, danañ ma koy wax de. Mu ne ko fii mooy sa kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow kay doo xalifatul muridina, xalifatul islam nga, ndax tabax gii ma gis jumaa ji, ku ko tabax ba noppi sa kër nekk nii mu mel, nga xam ne almet mën na ko def dóom, yow islam nga fi nekkal. Waaw, nga xam ne loolu mooy njëkk yéem ko yéem. Waaye yéemu ca bañ waxtaanee ba mu gara ne ko ba mu benn ko ba muy bëgg dem, da ko jox monte xaalis, ne ko bu ngeen demee, soldats yi xeex ci Sinaï yi contre Israël, maa ko participer li ñu def ko seen café ngoon. Ñu ko déet sëriñ bi, ñun dañoo ñëw pour bëgg jullit yi xam seeni problème, pour bu ñu demee ñu dimbali leen, dañuy jox xaalis. Mu ne ko xam naa ko, waaye dama leen war a dimbali man tam. Donc nga xam ne loolu li ñuy wax auteur la. Nit ko amul classe mënoo loolu. Kii ab chef d'état ko yónni pour muy bëgg xool dëkk jullit yi amee jafe-jafe, mu leen recensé pour jàppale leen, mu ñëw nga ko jox xaalis, na ko maa ko dimbalee soldats yi xeex ca front ba. Waaw, loolu nga xam ne kon seen maam ji dimension am dafa multiple, maanaam dafa yaatu, te mën nañ cee wax lu baree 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 bare. Mën nañ cee wax lu bare ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci biir njaboot gi, ci wàllu économie bi, wàllu histoire bi, wàllu politique bi, wàllu relation sociale bi ak nit ñi dimbale. Kilifa diine yi bari na ci ñoom jaaral foo xam ne bu ñu la koy waxoon day doy waar, waaye da ci am loo xam ne fi mu mënee su ko wax ndax jamono doy waar. Nit ñi dañoo boole, da ci bari ñoo xam ne dañoo boole fakk jëf ak bëgg àdduna. Boo leen tuddee ne diw defal leen dara, dañaan day yëkkati waajuram ak day yëkkati sëriñam ak nangam nangam, te fekk li ngay wax dëgg la. Te am na ci loo xam bu ñu leen ko waxee da leen di bett sax fi mu ne, koo xam ne jaar na ak moom foo xam da ngay def ne waru koo xam, fekk jaar na ak moom fu kéemaane foo xam ne su ko wax. Kon bu ko defee rek, xam naa buñ bañee guddal, parce que mel na ñu ngi bëgg a xaw a xaabaabal ci temps bi, ñu xaw a tënk foofu rek ne mën nañ cee wax lu baree bari daal, aspect yu baree bari, ndax Sëñ Fallu liggéeyam mel noonu. Waaw, ak kafam ak tolérance am ak lawetam ak ku ñewentam nit ak bëggu doom ak bëggam doomu aadama, nga xam li muy dimbalee du ci xam ba xam kii jullit la wala du jullit. Waxuma la taalibe loolu taalibe, waxuma la sama taalibe loolu sama taalibe, loolu moom weesu na ko bu yàgg. Du xam sax ba xam kii jullit la mbaa du jullit, mbaa kii kum xam la wala kum xamul. Am na mbokk mu baax may nettali ne am na benn jamono muy may benn waay oto bu ñuy wax T45. T45 jamono yooyu mën ngaa wax ne daanaka mooy limousine léegi rek, wala 4x4, nu mu tuddati, Chevrolet bu bees wala nu mu tuddati, Lincoln bu bees. Biñ ñëwee bay remplir tur bi ñu ko war a mité, mu ne ma laaj Dame Dramé gaañu bu yàggul, moo doon bind kii tur kayit bi, lettre ba, pour mu war dem jëlee ko Dakar Périssac. Bi mu demee àgg, daf ko ne: "Sëñ bi, ci wan tur la ñuy def oto bi?" Nee na mu gëstu ko ne: "Ngóor si, na nga tudd, na nga tuddati?" Nga xam ngóor si may oto bi xamul nu mu tudd. Oto bu bees nga koy may te xamul nu mu tudd. T45 jamono yooyu nga xam day mel ni limousine boo doon may léegi. Waaw, mu ne ko: "Ngóor si, na nga tuddati?" Mu ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Waa, def ko ci diw." Waaw, léegi moom daanaka maye oto nga dul gisati sax far waxuma la oto bu bees nga koy may koo xamul turam. Waaw, am na kilifa yu bari yoo xam ne dañ leen distribuer ay oto yu bees, duñ leen tudd ndax bëgg àdduna ak jamono. Diw ak diw ak diw, mën naa leen tudd, ay 404 yoo xam ne da ci jënd yu bari di ko joxe. Ñoo xam xalifa lañ fañ bokk, ñoo ñu du ñi bu ñu xalifa itam kilifa yu mag lañ fa. Waaw, te bëgg lu baax a tax, ndax ñooñu sax xëy na boobu mën nañ koo am, waaye teral leen ak xamal leen ne teraangay Sëñ Tuubaa ñëpp la fi nekkal. Waaw, loolu muy aspect boo xam ne boo ko développé woon fi ne daanaka gisatuloo ko. Waaw, te am na ci ñoo xam ne xëy na jaxasoo ñu nag moom sax, waaye den teral ngir seeni waajur ak seeni maam ak fañ bokk ak lislam bi mu xam ne islam bi ku ci day mel ne ku ci yëngu Sëñ Tuubaa ngay dimbali, ndax mooy toolub Sëñ Tuubaa. Ñu mën cee wax lu baree baree bare, waaye comme tudd tur moom léegi day indi coow. Boo tuddee tur ñu weddi ko, saaga la, xuloo san la, jëru ko, jëru ko, ndax li ma benn kilifa waxoon rek, lam doon def da ko doon def ngir Yàlla. Kon nag jërutul tudd ay tur ñu koy weddee kay dëgg dëggal, ndax moom bu seetu ci woon koy weddee koy dëggal, da ko doon def ngir Yàlla rek. Waaw, ñu bokk ci réew mi ak ñu bokkul ci réew mi ak ay naar ak i tubaab ak ñu ne dimbali leen, jàppal leen, jàppal leen ngir Yàlla. Digganteem ak Senghor gisee soxna doon insisté, mën nañ cee wax lu baree baree bare, te loolu rek moo ko warloon. Jàppale na ci ay nit ba tey, recommandé ko ay nit ba tey, ñu jàpp ay nit, ay kilifa, mu wax ci ñu génn ba tey, te loolu bu relation bi amutoon du ñu demee. Waaw, ndax buur moom lu mën di xew, jubóog moom lay gën ñàkk jubóog moom. Te it bu fekkoon ne dañu jàpp ne buur bi doxalul islam, waaye ku ñëw gën a am doxal islam, nga mën a wax, waaye boobaag léegi kenn doxalu fi islam. Ba ci kii ma tudd sànq muy président Abdoulaye Wade, mën naa ko tudd ndax ci ñun la, taalibe murid la, doxalu fi l'islam. Kon nag bu ko defee buñ ne rek Sëñ Fallu jàppale woon na catholique bi ndax catholique, loolu amu ci solo. Li amul solo rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi na àgg. Kama qad kunta taamulu yaa xadima bihi hunita fi daari naimi. Waaw, fa kun fii ni'matin abadan muqima muafan murtadan cheikh al xadim. Àggale liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko ñoroon. Lu ko ci mën a dimbale ba mu àggale ko te lu araam rek dana ko def. Te jëflante ak chrétien araamul. Wax naa leen fi barki démb ne sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy lépp ci islam, sallallahu alayhi wa sallam nga xam mooy lépp Sëñ Tuubaa, joxe na ndigal ci ay chrétien ñëw Madina def mees ca jumaa ja. Yahud, ay chrétiens yu jógoo Najran ñëw Madina def fa mees ci biir jumaa ja.
Xam nga loolu boo ko waxoon fii dañu naan ay léeb la. Ku ne woon fii dañuy permettre ay chrétiens yi ñëw jumaay Tuubaa yi def messe, dañ naan la yow ça ne va pas. Waaw, te araamul, ndax jumaa yi néegu Yàlla la. Chrétien donte duñu jullit, waaye ñu gëm lañu, ahlul kitaab lañ bokk. Donc islam bañul ñu def messe ci jumaa. Mais fii ne boo ko fi defoon dañ naan la, boo ko waxoon fii dañ naan la yow xamoo lu xew. Ak Senghor nu mu mën a mel mos a def messe ci jumaa ji. Te Madinal Munawwara lu jumaay Tuubaa baax baax, jumaay Madina itam baax na. Jumaay Tuubaa rek man du ma nangu benn jumaa gën ko, waaye nag jumaay Madina itam baax na. Waaw, waaye teewul chrétiens yi def nañ fa messe ci biir jumaa ja. Te sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo joxe ndigal ci loola. Kon bu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne maata wa dir'uhu marhuna inda yahudi. Masque bi mu daan takk di ko xeexe, bi muy génn àdduna, am na téere yu wax saxal ne da ko tayle benn juif, ab juif bu ko lebaloon xaalis mu tayle ko. Kon jëflante ak juif ak chrétien araamul, ndax sallallahu alayhi wasallam wane na ci yoon. Waaw, mu nga yonent amoon na soxna soo xam d'origine chrétienne la, muy Maria al-Qibtiyya bi dëkkoon Égypte. Soxna si yonent bi woon alayhi salaatu wasalaam moo jur doomam ñu wax Ibrahim, d'origine copte la, te copte yi ay chrétien lañ. Kon loolu moo gën a poussé sax. Kon jëflante ak chrétien wala jëflante ak juif araamul, ndax bu araamul sallallahu alayhi wasallam du ko def, ndax mbirum àdduna la, du laal dara ci pas-pas bi. Waaw, bu ko defee rek li def ci littérature bu dul jeex ay wax ci lu noonu ñàkk xam la rek, waaye du dara. Waaw, du dara. Te ñoom seen tolérance weesu na foofu, seen xam diine weesu na foofu, seen gëm Yàlla weesu na foofu. Ndax lu mën di xew ahlul kitaab jëflante ñoom araamul, ndax di def mees ci jumaa moom xam nga fi la si mën a yem. Waaw, démb barki dem maa ngi leen wax ne am na mbokk moo xam ne ne ma dafa mere woon Sëñ Fallu te ñemewu ko feeñal, ndax lim daan bàyyi Senghor muy dugg ci jumaa ji, ma jàpp ne Senghor ànd ak comme catholique la warut dugg jumaa ji. Mais mu ne fi mer ma giife, dafa dem Jérusalem, gis fa ay nit ñu sol mbubb yu weex dugg ci jumaa ji, muy laaj ba xam ñi fekk boobu doon aji nee na, te ki ko def moom ma ko nettali ne man ma mere woon Sëñ Fallu, waaye mer mi Jérusalem la giife. Mu ne ko waa nu mu demee noonu? Mu ne ma dama dem Makka dugg ci vol international bi. Mais bi ñu demee boobu dañuy jaar Maroc, jaar France, jaar Beyrouth, dem Jérusalem, door dem Makka, nga xam ñu ngi wàcc Jedda. Nee na bi ñu nekkee Jérusalem mu dem ci jumaa ji Baytul Maqdis, gis fa ay nit ñu bari ñu sol yu weex, mu defee ne ab tariix la ñu yore. Laaj ne waa ñii ban tariix lañ bokk? Ñu ne ko déedéet, ñii kii bokkuñ ci benn tariix, duñu jullit sax, ay chrétien lañ. Mu ne ay chrétien la ñu bàyyi ñuy dugg ci jumaa ji. Mu ne waaw, ñu ne ko waa araamul, mën nañ fi def mees sax. Dal koy nettali histoire su yonente bi ak waa Najraan yooyu. Mu ne ah, man kii maa xamul ndeke léegi Sëñ Fallu la doon def Tuubaa ak Senghor xam na ko, te Senghor aggu ci dafa mees, dafa daan dugg rek, waaye dafa waaw, pour nga xam ne kon coow li soxna si yàgg na fi, moog àdduna ànd. Te itam Sëriñ Fallu njàngaleem dafa doon dafa niveau bu koye boo xam ne boo dul nit dëgg doo ko xam, ndax woyof ga ak tolérance ba ak kaf ga dam koy defee day tax boo xamul lu xew da ngay defee ne dafa xamul lu xew wala dafa tolérant wala dañ koy manipuler, da fekk sor na foofu. Waaw, la ma waxoon rek ne ala inni wa in kasurat fuduli fa lastu bi fa'ilin illa al murua wala abghi al amanata min safihin idi sufahaa hum sharrul bariya. Booba da doon waxtaan di kaf ñu ñu ree, am ku fa nekk nee na di wax ci xelam, ah sëñ bi daal rek moom kilifa ku toll nii moom di wax fii ñu ree kaf, mu tontu xel ma ne ko bu ngeen gisee may kaf ak wax ak kii nii, kaf la ci kaw rek, waaye nag du ma def lu dul nag lu ànd ak dignité. Waaw, du ma def lu ànd ak kilifa, lu ànd ak positif, lu ànd ak fayda, lu def loolu. Te it ku ñàkk fayda wala ku doye di du ma jëflante ak yow. Kon li mu doon def xam na ko, xam na lim jur, te lépp li ko ci ñor rek mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala moo doon moteur am boo xam ne lu muy def moom la cee xool. Loolu sallallahu alayhi wa sallam rek wax ne Muhammad xayrul nabiyul Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, fi kulli shay'in rek wa maa yaabaahu abaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay xool ci lu may def, yonent bi laa ciy xool. Moom it noonu lay def, lu muy def rek Sëriñ Tuubaa la ciy xool. Waaw, lu muy def rek Sëriñ Tuubaa la ci xam. Ku dem ba attaaya ñuy tàngal nga naan jéewoon dàq parce que démb moo gënoon a jege Sëriñ Tuubaa, loolu fi la détail mën a yem. Leneen lu muy def itam looloo tax. Ak it li ma wax sànq ne lim ne dafay jàpp ne Sëriñ Tuubaa luñ ci def rek moom la ñuy dimbale, ndax bu ko ñëpp bàyyi woon moo koy wéttali. Waaw, mooy li ma tàmbali woon sax ne leen ba ma waxee waa ji ne ko yow da ngaa lewet ba sa waa ji sa taalib yi dafa mel ne waggar duñu lool, war maa duñu lool, sëñ diw lay taalib bi mu gën a fonk, damay bañ tudd kenn. Mu ne ko dañoo bokkut, ndax damay jàpp ne Sëriñ Tuubaa bu ko ñëpp bàyyi woon maa koy wéttali. Xam nga boobu conception dafa kowe. Waaw, jàpp ne bu ko ñëpp, parce que Sëriñ Tuubaa bu doon nit, donc loolu da nga ciy dégg ne kon Sëriñ Tuubaa leneen la. Sëriñ Tuubaa bu doon nit damay wax ne mooy sama waajur di sama nijaay di sama waajur wu góor, waaye comme loola jaayoon na ko du ko tudd, moo tax mu ne bu doon nit damay jàpp ne mooy sama kër baay di sama kër waajur, waaye comme loola jaayoon na ko, mu ne nag damay jàpp ne bu ko ñëpp bàyyi woon maa ko wéttali. Kon luñ ci màgg rek dañuy jàpp ne mën la ñuy dimbale. Waaw, kon loolu conception bu koy la boo xam ne mën nañ ko jàng ci moom. Xam dundam bi daal radiyallahu anhu dafa riche, mën ci jànge lu baree bare. Bu ñu fi nekkoon ba suba mën nañ cee wax yu baree baree bare bare.
Waaye day am détail yoo xam ne du ma ci sañ a àgg. Waaw, ndax ni mu demee damay mal placé pour def ko. Dama ne rek naa la defal genre introduction générale rek. Am da ngeen seet aspect bu ngeen ci ku ne ngeen seet ku ko mën a développé, ngeen kii ko. Lu ngeen ci bëgg a laaj nag, lu ma ci xam, bu ñëwee danañ ci mën a jokk ñoom waxtaan ca. Waaye day am détail yoo xam ne du ma ci doon mën a àgg ndax ni mu demee. Waaw, ni mu demee la moo tax. Waaw, loolu li Mbàkke ni ngeen ko xamee rek moom. Waaw, loolu itam nag moom da ko daan wax sax, bu gaa yi daan bang bang, mu ne xajoo naa seeni bang bang, maa leen raw fuuf, maa leen mag fuuf, maa leen gën a jege Sëñ Tuubaa fuuf. Waaw, bang bang yi daana am, daana ko tontu noonu ne maa leen mag fuuf, maa leen raw fuuf, maa leen gën a jege Sëñ Tuubaa fuuf. Xam-xam moom dafa yéeme woon, te xam-xam ba ci xam-xamu diine ba ci jiitu mooy alxuraan. Alxuraan moom kenn du ko ci tëkkalee kenn moom. Waaw, dañu wax ne li mbind ci kaamil, am na ñoo xam ne bu ko seen sëriñ bi doon benn ba rek kenn dootu dégg tey. Waaw, loolu xam ngeen ci lu bare bare. Am na lu ñu fi réyale ko duufal, duñu la woon benn kaamil bu seenu mbër bind, wala lu mën ñaar, wala bu gën jaa bari, wala lu ci ëpp si doo ko gis sax far. Waaye moom li bind ci kaamil, nga xam kenn ku nekk ci yéen am na kaamil bu mu bind, te magi murid yi am nañ kaamil yu mu bind yoo xam ne lu mat 40 kaamil bind ko Sëñ Tuubaa, loolu kenn defalu ko. Jàng xam-xam mu déggoon ko lool, mën nañ ko dégg arab lool, di waykat bu mag lool, bay lu bare bare Sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne dañuy wax ne sax mook Cheikh Moustapha ni ñu mën a nekk waykat, sëñ bee tax ñu xaw ko wàññi, ndax dañuy def leen a wax ne xam naa ñi ngeen di wax ne ñoo seen taalibe, su ngeen dee bind lu bari, bu ñu demee ba ca kanam danañ fi bàyyi sama mbind mi, man di jàng seen mbind yi yéen, te sama mbind gën ci ñoom, sama mbind gën ci yéen. Ñu ne moo tax ñu wàññi ko. Dañaa def léeg-léeg rek ñu kii rek wax ay bayit yu ndànk, ñu def xasida Sëñ Tuubaa, waaye daaw ñun def mbind mi nag di bind ay téere rek yooyu, ndax loolu option bu leen Sëñ Tuubaa digaloon la. Waaw, mu sonn ci njàng mi, daan jàngale, sos ay daara. Gis nga Tuubaa gi mu tabaxee jumaa ji, Daarul Maarif al Islami la fi créé, mooy fii Sëñ As Jaxate mu baax mi nekk, ñu ko ñaanal gudd fan ak wér. Xam ñun ñu bari, ñun ñëpp ci moom lañ jaare, ci lañ tàmbali liifantu. Waaw, ci lañ tàmbalee liifantu. Mu doon koo xam ne xam-xam bi dafa yàgg ci moom, mu teel koo man, teel ko mu Yàlla mayoon ko xel ca ba ñuy jàng ca ndaam ca alxuraan ja, teel ko mokkal lool, bind ci kaamil yu bari, jàng xam-xam lu te ñoom lu bari lu ñu daan jàng dañ koy mokkal. Bokku ñu ñi nga xam dañuy laqar ceeg kii rek, taqalee kii, ñoom dañuy mokkal li ñuy jàng. Waaw, jàng ci Sëñ Mbàkke Buso, jàng ci Sëñ Daam Abdourahmane, jàng ci Maam Cerno. Waaw, te loolu daana ko wax ne mag sama mag ju baax ja, Sëñ Ibra Faati, dañoo jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nar, mu yee ñu bañ ne jar. Waaw, dañoo jàngal bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar, mu jàngal ñu bañ ne ar, yee ñu bañ ne jar. Loolu daana ko wax, te loolu daan doxee, ndax li mu daan doxee, borom xam-xam mënu ko weesu. Te fu ne borom xam ne dañu ko faan dikkee. Naari gànnaar yi xam nga bokk na ci ñi gën a ñaw te gën a doy waar, te dafa taxawoon ak ñoom lool, te naar dañoo mën a critiquer, mën a seetlu. Waaw, waaye teewul dana jommal ci yu baree baree bari. Way ci arab yomboon ko lool. Da nga daan préparer sa xasida, ñëw jox ko, bu ko jàngee da koy tontu la ci saasa. Waaw, wax ma la nag nasara bind arab lettre, mais way yi ci boppam noonu la ko yombee woon. Bokk na ci xasida kéemaan gi mu defal Maam Mor Jaara, xam ne bi ñu ko waxee xabaaram wàcc liggéey Maam Mor Jaara, bi muy dem di ko jaala ji la def marsiya ci xasida gi. Waaw, muy xasida gu doy waar, wafaatu Cheikh Ahmada Jaara amrun azimun min mulimaati duhuri, wax ci wax yu doy waar ci biir ndeysaan. Waaw, la xabrun qad tawattanahu faxaaru bihi, la qabrun qad tawattanahu faxaaru bihi yaalu ala kullil quburi, yasmu ala kullil quburi. Waaw, ak yu wax ne barab Maam Mor Jaara moo gën a koy barab yëpp lu dul moom, ak yu bari nga xam boobu nee ne ca fas la ko defee, nga xam ne fu mu nekk rek mën naa toog bind xasida wala mu daal koy wax ci saasi. Ak defee bi itam, defee borom xam ne boo gisee ci ni mu daan defee ak tolérance bi ak ubbeeku gi, loolu borom xam-xam ko man. Waaw, borom xam-xam ko man. Fànn xam-xam yu bari tam mu jàng ko ci Maam Cerno, jàng ko ci sëriñ Bokki Buso, jàngal ko boppam itam, ak jàng ko gànnaar bi ñu nekkee sëriñ bi, ak mook Cheikh Moussa bi ñu nekkee sëriñ bi gànnaar, gàddu yu bari yu fa daan ñëw dañ daan tëjoog ñoom, sëriñ bi boole ñoom ñu leen jàngal yu baree bari. Te Yàlla mayoon ko xel itam, macha Allah, lu mu xas dégg du ko fàtte, lu mu xas xam du ko fàtte. Waaw, loolu bokk na ci li ak ni ñu daan sonne ci njàng mi, ni ñu daan sonn ci ñuy jàng. Ay intellectuels yu bare ngi fi ci tubaab wala arab, ba ñuy jàng moo leen jàppale, moo leen dimbale. Ñii may leen ay bourse ñu dem France, ñi dem Suisse, ñi dem Belgique jàngi. Bu dee dëkki arab yi, ñi dem Égypte, boobu moo fi xew, ak Arabie Saoudite. Gis nga waa këram yi mu yóbbu woon ak ñu bokk njaboot gi, ñi nekk Égypte, ñi daan yóbbu Arabie Saoudite, ñi daan yóbbu Maroc, ñoo xam jàppale leen ci yu baree bare yoo xam ne fi bu ñu ko waxoon da nga jàpp ne xamuñu ko sax, te fekk moo leen jàppale. Te bëgg xam-xam gum bokk fonkoon xam-xam la. Kon daal ngeen mën cee wax lu baree bare loo xam ne daal li ma la wax dama mal placé pour sori ci, waaye mën na leen dégager piste yoo xam ne bu ngeen ko gëstoo da ngeen ci mën a développer lu baree baree bare. Kon ñu leen ndokkeel ci weer yi nag, ndax xañ na weer bu feñu tey itam Dañ des fois dañ ne feeñ na sax kon. Waaw, kon suba mooy benn fan. Kon ñu leen ci ndokkeel, ñaan ñu àgg ci ak jàmm rek, dugg ci ak bismillah Rahmaan, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Te liñ ci taatan ak di ko séntu lépp, Yàlla defal ñu ko ci, Yàlla fayal ñu ko, te Yàlla yàggal fi Sëñ Abou Mbacké, muy suñu kilifa, di suñu jawriñ, ak njaboot gi koy jàppale ñëpp, muy Cheikh Abdoul Bachir muy jawriñ, ak Cheikh Abdoul Fatah muy porte parole bi. Ñëpp nag ñu bokk ànd nag ci gannaaw Sëriñ Muntaxa muy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom bis bi. Waaw, ñun moom suñu yoon nekkul ci bis, danañ ko def ak duñ ko def ak danañ ci wat loolu, ñun dañu déglu ndigal rek. Waaw, bu ñu ne yëfi pël lañ koy def, nañu màggal ñu ne eyoo, nañ toog ñu ne eyoo. Waaw, amu ci luñ ci def ak luñ ciy dindi. Waaw, kon daal ñu ñaan nag ñu àgg ci ak jàmm, ndax weeru barke la, weeru ñaan la, weeru yiw la. Te itam Sëñ Fallu di ko rëy Sëñ Tuubaa, koo xam ne gannaaw ci la feeñoon nag, weeru weerama. Waaw, kon weer dañ cee war a sant lu bari, lu bari wax na ko ci, am na ñoo xam ne dañ ci dul sañ a àgg, waaye xam nañ ci lu bari bari daal. Kon daal Yàlla nañ ci àgg ak jàmm rek, te yéen itam Yàlla defal leen jàmm, defal leen mucc ak wér, def leen mag mag ñu barkeel, te ñu leen sant nag ci boole gi ngeen ñu boole ci liggéeyal sëñ bi, ndax lii dañ ciy sant bu baax a baax, ndax ku leen boole ci liggéeyal sëñ Fallu moom bëgg na laa dimbale. Kon ñu leen di sant bu baax a baax, di jégalu ci guddal gi nag, xam naa ne ba ñu dugg ci détail la sax moo tax ñuy wër-wëraan. Waaw, waaye rek Yàlla na Yàlla def lépp mu yiw rek, defal ñu dégg ak topp ci barkeb Cheikh Amadou Fadal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay.
Kazu Rajabin akramani.
Yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxal li ma nee na maa bëgg a liggéeyal. Waaw, ka dama ko wax ci làmmiñ mu ngi noonu.
Kazu Rajabin akramani.
Yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci ngir moo xam ne amul pakk, amul dégg, amul pax, mu ko waxoo ci def rek. Waaye liggéey boobu boo demee def loo mën ak loo mën, ku dikk na ci sokk dem la sa bopp.
Kazu Rajabin akramani. Kazu Rajab daf maa teral.
Yaay sa dam sunu maam Jaaratullaay.